Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
ينزل به سلطانا. فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون؟ الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه. نرفع درجات من نشاء. إن ربك حكيم عليم. صدق الله العظيم.
الحمد لله. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن الختم الكتم مولانا أحمد بن محمد التجاني وعن خليفته ومنظار فيضته قطب الإرشاد وغوث العباد مولانا الشيخ إبراهيم بن الحاج عبد الله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maa ngi nuyu mbooloo mu tedd mi fi teew yépp, ku nekk ci turi boppam ak jëmmi boppam. Di jiital ci nuyoo boobu sang Baraama Njaay mi nga xam ne moo waral jotaay bi. Di indi ay nuyoo yu mag yoo xam ne mi ngi jógee ci soppeem Mawlana Imam al Akbar Cheikh Tidiane Aliou Cissé. Moom moo amoon yéene ñëw teew fii. Looloo tax mu yéex a wax sang programme, ndax yéene moo doon ñëwal boppam. Am na rendez-vous, waaye mi ngi doon xool diggante jotaay bi ak rendez-vous bi, lu ciy jiitu pour mu jiital jotaay bi soo ko dem ci moom. Waaye nag, qadarallahu ma shaa faal. Wuute na ko ren ci zaahir, waaye ñi ngi ñaan déwén Yàlla na fi jëmmam ak maanaam yëpp teew.
Te incha Allah dana am, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne 40 jullit fuñ dajee, wali yu muñ seen biir. Fii nag ñi fi nekk ëpp na ay 40 40. Ci barke wali yooyu, yal na Yàlla delloo ko ci jàmm, ci wér ak tal, ba déwén, ba bu déwénee mu mën fee ñëwal boppam comme ni ko baaxoo doon ko defee ci at yi nga xam ne weesu na. Tey rek déggante nag moom ay yoon yépp, muy feddali jotaay bi di xool fu mu toll. Loolu nag bu amee dara lu muy firndeel, dafay wane rek cofeel gi nga xam ne am na ko ci sang ak mbëggeel gi nga xam ne nii dencal na ko ko, te dara waralu ko lu dul mbëggeeli Baay bi gis ci moom. Koo xam ne dafa bëgg Baay te nëbbut ko, ñeme koo manifester fu ne, jël waxtaanam yépp daf ko loolu, képp ku bëgg sëriñ boobu war nga koo bëgg. Bu fekkee bëggee nit ki ci Baay wér na rek, doo am benn kañaan bu jëm ci moom wala benn soxor bu jëm ci moom, ndax lépp ci Baay lay dellu. Xadara boobu Yàlla defal ko tawfiq mu bëgg ko, yar ay góor, moo wax ay ndaw ndax duñ ay ndaw. Al-kabiiru huwa Allahu wa man araada. Duñ ay ndaw, ñii duñ ndaw, duñ xale. Yar ay góor bañ bëgg Yàlla, yar ay góor bañ xàmmee xadara boobu, xàmmee borom, loolu liggéey féetewu ko kaw. Ndax xadara boobu rek moo tere woon na nelaw surafaa yi. Ñoom ñëpp ñi nangu leen ñi nekk fa jaam rek lañ doon ut. Kenn ci ñoom wax na ne: li Cheikh Ibrahima abdun ana yabiuni in shaa aw yatruk. Mu ne man jaam laa ñeel ku ñuy wax Cheikh Ibrahima, bu ko neexee jaay ma, bu ko neexee baax, maanaam bu ko neexee jaay ma jëriñoo xaalis bi, bu ko neexee itam ba ma fi jëriñoo suma doole. Te kooku shérif la, alawi la. Keneen wax na ne: inni la atruku axyaanan ziyaarakum lima alayya min al aswaai a'baai, xaasha li xadratikum min an yakuna biha ximaaru suu'in yudaawi daa bi daa'i. Moom dafa wekk xadara boobu ba wax bàyyi ne ko léeg-léeg danaay toog tëbal ziyaara si, du bañ a ñëw, waaye wegeel gi ma am ci xadara boobu nga xam ne fa nga ne, te man ma jàppee sama bopp di mbaam mu bon, jàppuma ne yelloo naa toog ak yow. Moo tax léeg-léeg may tëbal. Te kooku shérif la, alawi la, shérif bu mag la, Ahmad Mahmoud, ñu di ko wax Kors, jàngkat yu bëri xàmmee nañu Muhammadul Mishri mi nga xam ne xam ngeen ko yéen ñëpp, képp ku nekk ci pays Mawlana Cheikh Ibrahim xam na ko. Daan na wax ne: wa xasbi min kasbin wa wahbin bi annani abdun li xadratikum wa xasbi biha xasbi. Mu ne doy na ma fàggu, doy na ma ak may ne man sa jaam yi pay bi laa, loolu doy na ma, doy na ma, sàkkuwuma leneen. Kon pay boobu képp koo xam ne Yàlla may na la tawfiq nga nekk fa di fa liggéey, yar ay góor bañ xàmmee ko, liggéey nga liggéey bu rëy boo xam ne ku askanu ci Baay rek war na la ca gërëm, war na ca sant Yàlla. Loolu rek moo indi mbëggeelam ak Imam Cheikh Tidiane Sy. Du leneen. Amul pour di séddu ay millions, Ànduñ ko ci teg projet àdduna, àndeewuñ ci dara lu dul ànd ci Yàlla, ci buntu Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Mu nekk mbëggeel bu wér, mbëggeel bu sell, moom mii mu di ko feddali heure bu nekk, ndax su fekkoon ne duur lu mu gëm, mënoon naa doxalee neneen, waaye doxalin bi dara soppeeku ci. Li mu doon def démb ba léegi boo ñëwee loolu ngay fekk muy def. Loolu nag ñun amee nañ la njukkal, ñun taalibe Baay yëpp, rawatina ñun ñi nga xam ne ñu ngi ci ron imam, mu di ñu yar, di ñu tette. Te suñu feebaree danañ fi sawar a ñëw, ndax xam nañ ne duñ fi dégg lu naqari, xam nañ ne itam duñ fi dégg ay fen, lépp luñ fi dégg dëgg la. Dëgg nag mën naa jóg te nit koo xam, waaye du ko teree du fen, dëgg moom dëgg rek lay doon.
Dëgg la de, Cissé.
Ñii wax fii sànq wax nañ ne ndax sëriñ dana politique. Ankay, képp koo xam ne génnee nga sëriñ ci politique rek, yow xamoo sax lan mooy ak sëriñ. Ndax Yàlla yonent yu mos a yónni yëpp, yonent bu ci nekk am na bu siyaasi, ku ci nekk xam na politique. Diine yi fi mos a ñëw yëpp, diine yëpp politique am ci biir, ba mu des christianité, ba mu des diine bi chrétien boobu rek moom moo wéet ci politique. Waaye bépp diine bu mooy boobu rek politique am ci biir. Yonent yi fi ñëw yëpp itam amoon nañ xam-xamu politique, te wëlu yi yonent yi rek lañ woon.
Kay bàyyi. Waaw, boobu lay
Yuusufa waxoon na ne ij'alni ala xazaa'inil ard. Politique moo taxoon mu laaj ko ak xusnu tadbiir, nga xam ne nu ñu doxalee mbir mi ba du yàqu. Daawuda buur la woon, Suleymaan buur la woon, mënul nekk buur te politique. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy référence yi jullit ñëpp, kenn gënu koo xam mbiri politique. Dama mës a dégg benn waaye buy comparé ne da doon comparé diggante yonent bi ak Isa, ne yonent Yàlla Isa masta xeex, masta rey kenn, diinam ji diina jàmm la. Mais diina yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam diina xeex la, yonent bi ci xeex la taxawalee diinam te rey na nit. Comparaison dañuy wax ne booy dendale ñaar yoo xam ne am na lu ñu utee rek, dendale ba yàqu na. Benn li war a njëkk a xam mooy Yàlla ñetti diine la mos a yoon, ñetti sharia. Diine yi moom benn la. Sharaa lakum mina diini maa wasaa bihi Nuuhan walladi awxaynaa ilayka wa maa wasaynaa bihi Ibrahima wa Muusaa wa Isa an aqiimu diin. Ñoom ñëpp benn lañ leen sant, mooy ngeen taxawal diine. Diine bi benn la, mooy tawxiid. Loolu moom benn la, yoon yëpp a ci yem. Sharia yi nag danay wute, waaye sharia yi ni ñuy wute wute yëpp ñett rek la. Sharia boo xam ne ci àdduna rek la taxaw ci maanaam, loolu mooy sharia Muusa ak ñeneen ñi amee risaala bu mel nii. Ak sharia boo xam ne ci fadl rek la taxaw, muy ngëneel, loolu mooy sharia yonent Yàlla Isa. Loolu moo tax nga gis chrétien affaire yi mbëggeel ak bëgganteeg jàmm ak piis ak ci yooyu lay nekk, ndax ñoom seen sharia ci loolu la doon def. Ak sharia boo xam ne nii dafa dajale ñaar yëpp, dafa boole jamaa bayna al adli wal fadli, loolu mooy shariatu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Yonent Yàlla Isa bi muy juddu dafa fekk boobu impératoriat romain taxaw, amutoon xaanuun parce que ci xaanuun romain yi la doon àttewoo. Impérateur romain boobu ñoom ñoo moomoon dëkk yi nga xam ne dafa wóoroon Baxrul Aswad, Baxrul Abyad yëpp.
Boo seetee ci charte bi nele mooy Europa ak Anadol, ci chimal bi nii mooy Ifriqiya, te beneen côté ba mooy Cham bi nga xam ne fa la Isa nekkoon. Moom mu juddu ci biir impératorié boobu noonu, moo taxoon taxawul dawla, moo taxoon itam amul xaanuun, maanaam amul loi bu ñuy àtte, parce que fekk na fi loi ba pare. Christianité ku ko jàng xam ko da nga xam ne ci xaanuun romaan yi lañu àtte woon, parce que loolu lañ ko fekkoon. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam dafa juddu ci biir boo xam ne nii fekkul fa dawla, fekkul fa xaanuun, mu samp dawla taxawal xaanuun. Bu xaanuun àttee ne diw dañ koy rey, maanaam képp koo xam ne dangaa xeex ak jullit, war na ci jullit yi, udina lilladina yuqaataluuna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim la Qadir. Képp koo xam ne yaa ngi xeex ak jullit yi, war na ci jullit yi ñu xeex ak yow. Su boobaa bu jullit yi xeex ak yow ba rey la, du yonent bi moo la rey, loi bi moo la rey.
Dëgg la.
Te loolu ràññee ko dafa baax.
Waaw.
Tey jii tey ku defoon loo xam ne réew mi daf koy bañ,
Waaw.
yóbbu la tribunal àtte la, juge bi dóor la peine de mort, say mbokk duñ jug mukk ne dañuy rey juge bi parce que daf laa dóor peine de mort. Juge bi reyul la, loi bi la rey.
Loi bi la rey de. Dëgg la.
Yonent bi rey kenn, loi leen rey.
Dëgg la.
Génn ci toog loi rey. Kon kooku mu xaaranaam boobu doon def ne yonent bi rey na te Isa rey, yonent bi rey, loi mu rey. Waaye loolu yëpp fi mu ne Yàlla moo ko feeñal ngir lislaam amaat doole. Xeex bi nga gis ñuy xeex lislaam nii yëpp, Yàlla dafa bëgg a yëkkatiwaat lislaam rek beneen yoon. Xeex bi nga gis itam ñuy xeex fayda bi nii yëpp ak di ko xeex ay góoram, kuñ jàpp ne kii nii mu ngi yëngal wala mbiram mu ngi dox, ñu song ko attaqué ko pour xeex ko, mbir moomu jàppal ne dafa nar a dem moo tax. Yàlla bu bëggee damal mbir, xeex la koy dëgëral.
Dëgg la de.
Ci xissa Aadama, Yàlla ba mu bindee Aadama ne ko aljanna ngi nii, li fi ne yëpp yaa ko moom, lenn rek laa la tere mooy garab bii bu ko laal. Yàlla mu baax moom xam nga ne gën naa kawe may aljanna lépp di tere garab.
Dëgg
Loolu ànd ak xel.
Xel nangu ko, wax dëgg Yàlla. Fi kay dëgg rek xel rek la.
Ànd fa xel. May lu ni aljanna.
Waaw.
Arduhaa samaawaatu wal ardi di aaye garab.
Benn garab kese. Dëgg la de. Waaw.
Lenn la doon junj foofu Aadama mooy doomu aadama lépp luñ ko aaye daf koy bëgg. Gis nga soo amoon jigéen boo xam ne da nga ko bëgg a takk, nga bëgg ko bëgg bu yem, bu sa parents yi opposé woon rek mu génn yow.
Day jóg. Waaw.
Lu ne la lay jaral.
Amul werante.
Mën naa am commencement bi fu yem nga ci yem, waaye bu ne du fi amee rek contribuer. Lu ne la lay jaral.
Dëgg la kat.
L'islam bi ko Yàlla indee ba koo dëgëral, dafa sampu xéeféer Quraysh yi taxaw na du fi am. Boobu la fa nar a am.
Waaw, ndoxam essence duñ ko fayee daay.
Buñ bàyyi woon mu set rek affaire bi mën naa kii sax, waaye bañ opposé woo rek la mbir mi taxaw ci dëgg.
Ndeysaan.
Fayda bi ñëwee itam am ñu opposé wu taxaw di wax naan ay tarbiya jeexoon na bu yàgg, ndax sa bopp waxoon na ne sëriñ Xadram yi waxoon na ne tarbiya jeex na, nangam nangam yii ñuy wax waxi caaxaan. Boobu lañ nar a taxawal tarbiya dëgg la. Moo tax yii nga gis xeex yi suñ mbokk yi jël léegi di wax naan ay bàyyi wax wa man yuhibbuni wa man yaraani fii jannatil xuldi bilaa buhtaani, ana daliilam ak dugg na fii génn na fii. Waxuma sax firi bi ko firi ndax loolu ñoom àtt nañ ko, ëpp na leen. Waaye booy xool lu jege rek ci zaahir bu dee ñoom jàng nañ, nañ dégg li bàyyi wax bu baax. Bàyyi dafa wax ne aqulu wa ani, man damay wax te li ma wax laa nangu, li ma wax laa nangu. Bàyyi waxul wa man ahabbani wa man ra'ani. Bàyyi leen gën a am te mëkkul ci luxatul arabiyya fuuf. Wa man yuhibbuni la wax, siixatu mudaari la indi, ku ma bëgg te sax ci mbëggeel. Xam nga soo ne wa man ahabbani, loolu mooy ku ma bëgg rek, maanaam man bëggoon nga ma démb, Waxtu daaka loolu lay firi. Boo bëggee bàyyi te sax ci bëggee boobu, kenn moo mën a werante ne yow jëm aljanna.
Bañ a dem àjjana.
Boo ko bëggee tey noonu ko suba, loolu kenn xamul sa mbir. Waaye nga bëgg ko sax ci bëggeel bi, kan moo mën a wax ne jëm aljanna?
Àjjana rek.
Te yonent bi taxaw ne almaru ma'a man ahabba, nga bëgg ko ba dee ci mbëggeel boobu.
Ah, jàmm. Ah.
Beneen xadis, xadis qudsi, yonent solo ne Yàlla wax na ne yawmal qiyaam Yàlla dana wax ne ayna mutaxaabuuna li jalaali urilluhum taxta zilli arshi yawma laa zilla illa zilli. Ana ñu doon bëggante ngir sama màggaay man Yàlla, nañ taxaw ni ñoom ñëpp ma keral leen tey ñi nga xam ne benn ker amu fi lu dul suma ker man Yàlla. Ana xadis boobu? Boo bàyyee xadis yooyu yëpp, alquran sax nee na uxshuru ladina zalamu wa azwaajahum, buñ lay pang yaa ki nga àndal dañuy pang de ñaar. Ana aaya bi? Yonent wax na feneen sax ne yawmal qiyaam Yàlla dana feeñal yërmaane boo xam ne nii mu ne Iblis ci boppam sax dana dem ba foog ne Yàlla da koy baal. Yonent bu nekk ba nettalee xadis ba pare, saxaaba yi ñu ne dafa ree ba ay sellam di feeñ, maanaam Iblis bi mu gisee Yàlla di baal ku ñëw rek Yàlla ne bàyyi leen, bàyyi leen, baal gi bëri, baal gi bëri ba Iblis es waaw foog ne tey dinañ ko baal.
Wax nga dëgg.
Yàlla mu mën a baale baal bu toll noonu, mënut a boole ñu bëgg bàyyi.
Ah waaw, ba Ibnu di es. Dëgg dëgg nag bu dee waaw.
Ba muy yaraani
Waaw.
waaye waxut nga gis ko nii rek weddi ko, waaye ku ko gis xaqiiqatan lay wax.
Kay.
Boo gisee bàyyi dëgg dëgg bàyyi kooku waxuma ne aljanna lay jëm sax, waaye kooku sax ku ko gis dem aljanna. Waaye bu dee ay bëti zaahir nii rek nga bëgg a wax ne ay Abu Jahl gisoon na yonent bi nangam nangam, Abu Jahl mos na gis yonent bi,
Mosu ko gis.
waaye sax wax na ko nee na jirim Abu Taalib rek lañ gisoon.
Ah.
Bu fekkee Uways Qarni moo mën a wax ñoom Omar ñi nga xam ne ay saxaaba lañ, ne leen gis leen ci yonent bi maa raaytu min rasulillahi illaa mislahu,
Ah. Ah, Abu Jahl xaw fu ma jàpp gis ko nag moom dëgg Yàlla rek.
kon keneen ak keneen. Waaye wax yooyu yëpp war ta déranger benn taalibe. Yàlla heure bu nekk dafa am nu muy feeñalee ay mbiram, am nu mu koy dëgëralee. Fayda bi la bëgg a mayaat beneen jub bu bees, mu indil ko ay noon yu bees yoo xam ne tekkiwul dara,
Tekki wuñ dara de.
duñ wàññi fayda bi dara, lu dul yokk ko jub. Booy tukki ci dëkk xar bi yii nii, ay Europe ak yi ko wër, heure buñ xeexee lislaam keroog la ñuy tuub di gën a bëri. Ndax danañ dem jël alxuraan jàng ko, buñ ko jàngee gis ne yi leen doon wax yëpp ay fen la, ñuy dugg ci. Waaye heure buñ taxawee itam pour xeex fayda bi, dana am ñu taxaw pour bëgg a xam loolu lan la, te suñ ko xamee duñ ci génn ci.
Ah waaw. Waaw, jaam.
Yàlla mooy doxalee noonu mbiram. Moo tax xeex moom bu mu déranger kenn, bu mu déranger kenn, dafay saxal mbir rek. Li ma wax léegi ne Yàlla bu may aljanna bi ay garab, yow itam aadama ñi may la lépp
Ah.
ne la bàyyi garab rek mënoo ko bàyyi yow itam.
Ah, dëgg dëgg nag benn garab rek. Ah, xër na de.
Lu mu ko doon jàngal rek mooy li ñu ko aaye mbir. Moo tax nañ continuer seen wax yi, du yàq dara, dafay gën a dëgëral mbir yi. Taalibe bàyyi leen Yàlla di may, may na leen ko ba pare. Te duur ku nekk rek mën naa nekk taalibe. Loolu tamit taalibe nañ ko def ci seen bopp. Tànneef la boo xam ne Yàlla mooy tànn bu ko neex may ko. Nafa aniyal ashraara taaha wasaaqali rijaalu tuqaa wal ilmi wal rushdi wal fawzi salaahu ahibaayi yaluuqu bi mubsirin wa taaha ibtidaayi duna darbin Yonent bi moom la dàqal lépp lu bon. Ba pare nag màngal ma ay góor yoo xam ne góor yi ragal Yàlla la ñu doon, góor yoo xam ne góor yi am xam-xam la ñu doon, góor yu jub, góor yu texe. Ku ragal Yàlla nekkut ci yow, xam-xam nekkut ci yow, njub nekkut ci yow, naroo texe, doo bokk ci mbooloo Cheikh Ibrahima mukk nag. Looloo taxoon maanaam Tijaani Usmaan dafa ne saxbuhu qawmun xiyaam hum mulukun fi l-anaam shughluhum fi llahi darban aw sifaatin aw asaami ilmuhum irfaanuhum kal anbiyaa duna malaam salliman taslam wa illaa taltaqi suu'al xiyaam. Mu ne ay taalibe Baay ñooy tànnee fi àddina, ñooy buur ya sax. Mbindeef yi taalibe Baay yi buur yi lu leen ko may seen liggéey yépp ci Yàlla lay dellu, wala ci tur Yàlla yi, wala ci melo Yàlla yi. Liñ fi dégg yépp sànq ba léegi loolu. Seen xam-xam mu ne mooy seen xam Yàlla. Dem nañ ba mel ni sax ay yonent te werante nekku ci. Nangu boo bëggee mucc, boo ko defut da nga dajeeg teg ñaaw. Zawqu adnaa saxbihi qad faaqa azwaaqa al-idaam muntaha aqwaami aqtaabi wilaayaati al-idaami mubtada ashaabi Ibrahima misbaahi seen zawq ñoom taalibe yooyu romb na zawqu ki gën a rëy ci wali yi wëy. Ñoom laxtoon ak wali yi wëy fañ jeexalee ne foofu la taalibe Baay commencé. Aada fi mulkin wa maali wa huwa mawli kulla waali kam xadimin saara maxduman wa cheikhin saara aami kam nasaara aslamu min xayri bi diimaan. Mu ne sëriñ baa ngay bëgg nag, xam-xam yaa ngay bëgg, ma ngay maye nguur, ma ngay maye alal. Ku mari Yàlla itam mu nandal la. Bëri na ku doon xidma topp bàyyi waral ñu mujj di ko xidma.
Ah, dëgg la. Barke Baay.
Bëri na koo xam ne daa waroon a xidma topp bàyyi waral ñu koy xidma.
Waaw, donc Baay. Dëgg la.
Waaw kay.
Mooy dëgg la.
Bëri na kuñ moomoon mu goree ci bàyyi mujj moom.
Moom kay bañ a moom.
Bëri woon na sëriñ buñ foog ne lu ne la.
Waaw.
Bàyyi feeñ mu nekk kenn ci nit ñi rek ñu
Kooku moom du bëgg bàyyi.
Mënta bëgg Baay.
Bàyyi.
Ñaata nasaar yi ñoo tuub ci loxoom, kenn xamul loolu. Sëriñ boobu nag képp ku ko Yàlla may, sant Yàlla rek moo la war. Te sax bul dem di déglu koo xam ne sax buy wax dara nga naan kii nañ ko tontu rek, na diw génn tontu wala nañ ko, kenn du ko tontu. Waaw, na wax fii ba suba. Waaw, aj buñ boobu wàññiwul jant bi dara, bu sonnee la noppi. Bu sonnee la noppi, wàññiwul jant bi dara. Nit ñi amul jot sax tontu leen. Liñ xam xam nañ ko, jàpp ko, te kenn mënu leen ci génne, ndax li jàpp dëgg la, jàppuñ ay fen. Bàyyi naa ko kenn. Yow su fekkee ne xam-xam nga, taalibe Baay bu gën a ndaw mën na laa jàngal ba nga fii ba 10 at doo ko xam. Waxuma sax Baay, Baay moom jéggal nañ ko ci mbir, jëlal nañ ko ci biir xam-xam. Ak sëriñ yi fi nekk fii daf leen a tër ba pare soog a génn.
Waay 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 waay.
Affaire xam-xam moom duñ ko wax ci mbiri Baay. Fii la njëkk a tëral. Fii la njëkk a tëral ba pare soog a génn.
La altaqi bi ayaati sulatan wa ura fawqa al-kibaar bila kaddin wala taab.
Waaw. Maa la ko wax. Fii la njëkk a defar ba pare soog a génn.
Kon mbiri xam-xam duñ ko wax ci mbiri Baay. Te su fekkoon ne sax dagan na ñu weddi ci xam-xam, du ñoom ñoo war a weddi Baay, ndax tolloo niveau.
Tolloo ñu dëgg la wax mooy dëgg.
Aha.
Lii booy weddi ngay weddi sa morom.
Wax dëgg Yàlla nag kenn waaw.
Koo xam ne moo la raw fànn boo ubbi ci xam-xam rek moo la ci raw, mën na laa jàngal. Boo taxawee di ko weddi kenn du la tontu, ndax xaj mu yuuxu jant bi la, du ko wàññi dara.
Dëgg yow ñu nga yaakaar sax.
Boo weddee tey sa baay nangu woon na dem, say maam nangu woon na, seeni sëriñ itam nangu woon na, sa weddi bi du wàññi dara. Waaye Yàlla moom mbiram noonu la koy doxalee, lu mu bëgg a dëgëral itam noonu la koy doxalee. Imaam waxoon na itam te bu ñëwee nañ leen fàttali mbiri ziyaara bi, comme ni leen ko waxee woon. Xam na ne sax fàttewu leen ko, waaye fettali rek la, ndax ñoom xam nañ ne lu jëm ci Baay xadara bi du ko fàtte. Xidma yooyu nag taalibe bu ci bëgg lu baax doo ci nangoo dellu ginnaaw, ndax moom mooy dëggal mbëggeel. Maa bëgg Baay, maa bëgg Baay rek, te bu liggéey jotee nga ne nemm toog, liggéey boobu wér.
Ah, dëgg la waay.
Jigéen sax boo ko yàggee déclaré mbëggeel te lu mu bëgg nga bañ, bu yàggee mu wan la.
Day bañ de.
Mbëggeel moom ay jëf a koy dëggal, du ay waxi kese.
Imam Cheikh.
Ay waxi kese moom du dëggal mbëggeel, mbëggeel ay jëf a koy dëggal.
Ay ñaa ay ñaa.
Comme fajar gi muy dugg ci benn xis rek lay tëjee, ñu jàngee ci ñun ñëpp, taalibe yi xam ni am lan la, ndax may léeg-léeg mën naa rëy ba borom du ko xam. Seydaa bi dafa nettali ci benn téere bu mu bind bu tudd Irshadul Ixwaan, di wan taalibe Baay yi may yi nga xam ne loolu lañ am. Mu joxe ci benn misaal bu ndaw ne Iraq dégg dafa musaam mooy bekkoor. Mu ne ñu naan loolu ba sonn, ndox mi wàcc. Mu ne ñu def liñ xam yëpp, mu ne ñu def liñ xam yëpp, ndox mi wàcc. Antum fi salaati man talabtumuha, waaye bu ñu teree julli la. Mu ne ñi naan loolu ba sonn, ndox mi wàccut. Benn waaye jug ci mbooloo mi ne yaa rabbi bi xaqi maa fi hada ras isqina, te Yàlla maa ngi lay ñaan ci barke li nekk ci bopp bi nandal.
Waaw. Tawal day taw.
Mu ne taw bi wàcc ci taxawaay,
Hay.
mbooloo mi yëpp ñu wër ne ko ah wa maa fi hada ras, lan moo nekk ci sa bopp bi?
Waaw.
Mu ne leen dara nekk ci lu dul aynaani ra'ataa Abaa Yaziid al-Bastami. Bopp bi dara nekk ci lu dul ñaari bët yoo xam ne gisoon na Abu Yazid al-Bastami. Seydaani daal di bind ci suufu wax jooju nag di taaliq, maanaam di commentaire
Waaw.
ne fa kayfa bi aynin ra'at saaxibal faydati,
La ilaha illallah, kooku du morom Abu Yusuf.
wa kayfa bi qalbin ahabba saaxibal faydati, wa kayfa bi jismin xadama saaxibal faydati.
Waaw. Waaw. Dama saahibul faydati.
Mu ne kii su fekkee ne ñaari bët yu gis Abu Yazid al-Bastami kese moo mën a taxaw xaacu ndox mi wàcc, lan nga xam ci bët yu gis borom fayda, lan nga xam itam ci xol bu bëgg borom fayda, lan nga xam ci yaram bu liggéey borom fayda.
Waaw. Waaw. Allahu akbar.
Kooku bu woon àddina bi duut, àddina bi duut ci taxawaay.
Allahu amul benn werante.
Wala taalibe yi nañ xam liñ am te téye ko.
Oh.
Sang ñu ngi lay ndokkeel beneen yoon, ñi ngi rafetlu sa liggéey, ñi ngi ndokkeel góor yi yëpp nga xam ne wax dëgg Yàlla def nga ci ñoom yar bu rafet, def ci ñoom xam-xam, def ci ñoom njub.
Sa la
Loolu jihaad rawu ko. Lan yahdiya Allahu bika rajulan waahidan xayrun laka min humri ni'am. Ñu nekk ay rijaal lañ ndax liggéey bu rëy la. Ñu lay ñaanal Yàlla, Yàlla dëgëral la, Yàlla jotal sa càkkutéef yépp, Yàlla dëgëral sa mbooloo, boole leen dëppale seeni xol ba mission bi nga xam ne ñu ngi ko amee bëgg ko liggéey, ñu àggale ko fi ñu ko bëgg a àggale. Yomb na Yàlla, mën na ko, te moo ko doon mayee démb te du fi jug mukk. Ñu ngi ko koy ñaan, Yàlla na ko def, te bu ko defee Yàlla na sax toogaat jëm ci doom yi, jëm ci sët yi, jëm ci sët sëtaat yi ba ilaa abadil abaad. Wa kullu aam wa antum bi xayr. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Ah, masha Allah, xayr kalaam.
Jërëjëf Cissé, ñu ngi lay ndokkeel bu baax. Ñu ngi lay sant di la gërëm.
Waaw, rafet la.
Li arab di wax xayral kalaami ma qalla wa dalla,
Wallaay wallaay wallaay.
mooy li nga def.
Ya, rafet na trop waay, masha Allah.
Wax bi gàtt na, fasaxa na,
Wallaay wallaay.
xol yëpp ñu ngi yëngatu, yaa ngi toog fi nga toog, waaye xol dafa méngoo ak làmmiñ moo tax, parce que làmmiñ bi buy génnee ci xol bi yow yaa ci làmmiñ bi, xol yi yëpp di ñëw tamit di sant Yàlla baa ci li ngay wax.
Wallaay wallaay wallaay, wax na am solo.
Wax bi rafet na lool ba jéggi day, te làmboon aussi ay xikma yu bari. Xikma nag mooy loo xam ne da ngay wax te loolu sa tiiru te tiiru mu ko dindi, mooy li wax sànq ba léegi. Dëgg-dëgg jàngale nga jàngale bu rafet. Xam naa suñ góor gi moom ne ko bëgg taal tax rek, waaye bu toogee tamit macha Allah wax yu mel ne rek du paase. Waaye nag góor la de, ku bëgg Cheikh al Islam,
Góor gu mag a mag mag a mag a mag a mag a mag.
ku Yàlla may bëggal Cheikh Ibrahim
Dama bëgg bàyyi.
jafe na, jafe na ci moom sëriñ bi ñu ne moom ci bëgg baay.
Dama bëgg bàyyi de.
Bi muy ñëw fii ci xadara bi daan jógee Medina Cheikh Ibrahim, taal otom, def essence am, ñëw suñu xadara bii. Ay jamono yu bari du ko dëppaloo, mooy lan lu muy dëpp ma ko ne man ma dégg la moo lay di ko seeti ngeen ma dëppal, maanaam ngeen feebar. Te mboolem mi ma ñëw nii man woon naa mboolem bi yëpp, man Cheikh man imam, waaye mboolem mi ñu mosuma gis ci mahabbat Cheikh Ibrahim yàgg ko fii ci mbooloo bi. Kon nag bu fekkee ne ndeysaan man bi ngay waxtaan maa ngi xalaat waxu Cheikh Ibrahim bi bàyyi waxoon ne Yàlla diine bàyyi baax,
Néew na bu ci doom, néew na bu ci doom.
Yàlla diine bàyyi baax néew na ba doo mucc ci diine bàyyi.
Allahu akbar, waay waay waay.
Li la bàyyi waxoon bi ngay waxtaan sëñ bi, naa ngi xool sa papa dina xool man Yàlla diine bàyyi baax ak xel néew doog mucc ci diine bàyyi.
Yàlla na baax. Yombul de.
Waaye yow sa bàyyi baax na, sa waay baax na, ñu ngi sant Yàlla baax ci yow.
Waaw waaw waay Njaay waay, merci waay.
Sa wax bi dëgg-dëgg mboolem ñu toog, donte nag donte xadara bi moom dafa am façon benn xaal boo xam ne moom la ñu tàmbali ko waxtaanee, waaye tamkin bi waxtaan sëñ dafa neex, tamkin dal baatu tamkin nag tumaanitu tam dal lay fi, waaye tamkin moo gën a foor tumaanitu. Yow sax bi tamkin la. Maa ngi xool sa papa bu waxtaan maxal bi Yàlla may ak kàlla bi Yàlla may muy jubi di ko tàngu lay xool ci moom. Am benn xiwaay bi maa ngi mu def nii rek.
Lu rafet la fi wax.
Tey jëfal ci waxtaan ngay waxtaan te ak sa paa boo teg day wuutu bi nga pasoon dem
Diggante diggante rek.
soxla noonu la mel, maanaam mu mel ni kuy taw biir rek, kuy taw benn étage biir bu ñëw rek day dugal morom.
Wallaay.
Sa kàddu yi noonu la, kàddu gi ñëw rek day dëggal kàddu moo xam ne ñoom ñu ngeen nekk baax seen si mbooloo mi toog fii.
Ndeysaan waay.
Maa ngi lay wax ne sama am nañ bëgg Sa maam Cheikh Islam lañ bëgg. Comme gis sa maam nag xëy na gisuñu ko ci saa laa ko wax. Ndeysaan te noonu lay gërëm daal ci lu bari. Da ngaa wax ñu ne ma sëriñ loolu rek am na commentaire. Di ko ni waxoon léegi bi nga ba maa yow ci suuf foofu maa yow. Yonent bi Alxuraan moo ne mas na nit.
Waaw.
Alxuraan mi njàng nii moo war yonent sa mas a rey nit. Ci ban aaya la Yàlla wax? Yàlla ko ne wa laqad zara'naa li jahannama kasiiran minal jinni wal insi lahum quluubun laa yafqahuuna bihaa wa lahum a'yunun laa yubsiruuna bihaa wa lahum aazaanun laa yasma'uuna ulaa'ika ñu nii kal an'aam
Waaw. Bàyyi ma lañ.
ulaa'ika kal an'aam bal hum adall. Te ñu ne kon nag ñu ne xel ay anam nañu ñu du rey nit.
Bàyyi ma. Bàyyi ma. Ñoo gën a bon sa bàyyi ma.
Yonent Muhammad bàyyi nee na xeex na ba sonn waaye maa xash
Daxara maa xasa.
wasatu doon war a dara li sama ma ko wax. Ñu ne sa biir gërëm dëgg-dëgg Cheikh Islam li ko Yàlla may ci bind ci waxtaan ak abet yi bind dafa jéggi dayo.
Bàyyi.
Bàyyi dogal ñu tee nag wa anta si law laax macha allah danga xam ne xaq laa yatabaddal xam nga lu lay wax wa anta si law laax maa sara sariqu char sariqu nag mi ñuy firi dañuy wax naan maanaam jant la ñuy firi waaye déedéet sellal xam mooy ne mooy li am ndox si am yëpp doom
Dara du fenk.
maa sara sariqu naa ko feeñ
Waaw.
wala ko loolu xaq te léeg-léeg am na lay def bal ci kenn ko xam te léeg-léeg moom day feeñ waaye kenn ko xam léeg-léeg rek ma fi nekk suñu waaye kenn xamu ko.
Laa yettabal dëgg la.
Islam yéene la yéen yëpp
Tajjalla alayka
ñu ngay ndokkeel baax te la waxoon ne alayka salaatu llaahi summa salaamuhu taxawat minka fadala laa atal laj laj.
عليك الصلاة الله ثم سلامه تعودت منك الفضل لا أتلجلج.
Waaw arab bi demal guerre doo dégg jàng arab bi laa atal laj laju
laaj.
arab bu doy waar la. Dégg nga yow benn ma alayhi salaatu wa salaam moom
عليك الصلاة الله ثم سلامه كغيث من الوسم إذ يتسلسل.
waaye lii alayhi salaatu wa salaam ka qismi min al-wasi isyata say taw buy taw ba nga xam ne nii li gars yi tuddee wax set taw bi ne surtout ba rek set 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 lii la bay di wéy te faydu bii lay wax moo tax mu ne ko faali nit ñi duurul mahani doon taxamuli wala taxamuli waaye man saaxa yasiru sayran abadi ilil maharifi bi faydil madadi.
Waaw. Allahu akbar. Laaj la yaa góor.
Sànq dama toog ma waxtaan moom léegi ndeysaan maa ngi kontaan mu ne ma li nga wax léegi kéemtaanu Moussa alayhi salaam ne waa naa wala mu ni maanaam mun ma xam nga Yàlla mooy lan ma ne ko lan ñu wilaay la waxee ma jox ko
Allahu akbar. La ilaha illallah.
barke Rasulullah Cheikh Tidiane lay Moussa wax ne waa na wala moom yi
Moom lay waxal de.
loolu nag parabole la wax la bu doy waar daayira moom ku moom
Seexu Tijaan.
il moom daayira moom daayira muslim la moom
Ah daara we.
daayira moom seetal waaye muslim ku moom kon mbir mi dafa am ay borom ñoom nag ki feeñ Makka ki feeñ Fass ak ki feeñ Sénégal ay martaba la al martaba ka misliha yazharu wa yaati wala jëm abadan ñu sax benn côté ñoom tey ñu sax fii tudd nii leen sax fii tudd ne xam nga xale bu góor bi ëmb bi dem ndaw si ëmboon kon asal la rek ñoom amul dara bu juddoo ci lu wala juddu su màggee ci wilaaya su màggee lu nekk mag xëy na xelam taxaw rek moo tax bàyyi na ñun teema ate ko cheikhan suba gàttan inni ate ko cheikhan ay seen tey loolu nag am na ay jàngat yu bari ci am waaye mooy ndokkeel sëriñ bi ci gàttal Li nga wax nii yëpp pour lan la?
Seex. Jële. Waaw.
Pour dëggal sa waxtaan, wane ne bëgg nañ ci.
Dégg nañ ci de.
Boo demee sa góor ga ne ko sama yaay nag ñu bëgg nañ, ndax dafa la yónni te li te xoolal xibaar bi xam na loolu sëriñ bi xam na ndax boo ñu ma dara.
Waaw.
Nekke dafa ma rendez-vous te moom ma woon ñëw. Lu ko rendez-vous bi ak ñëw bi naka lay bis yi mel.
Ay bu fi ñëwoon.
Bu fekkoon ne bis moo jiitu rendez-vous day ñëw.
Allahu akbar. Kooku ñëw ci
Rendez-vous bi ci jiitu bis bi ñu ko
ndeysaan.
ndeysaan. Ni ko danga ko ba fii mu wàcc toog ak ñun te loolu laa xam dana
Wallaay.
dana incha Allah dana. Waaye daal boo demee ñu lay sant ngërëm ci moom di ko ndokkee nag la waxoon ne naa ma tey ba ngay métti ñoom moom na ko kon bu neexee ñoom moom.
Waaw.
Te tey ne ko war a neex ñoom.
Neex na. Alhamdulilah.
Dafa neex. Dëgg dëgg ko war a neex. Wax dëgg Yàlla bu njëkk bi doon na des ba ñuy def ay ñoom fa lu mu tudd ñoom si fees saa yu fees dal rek buñ paree laaj bi mooy jóg sang yaay nii sang yaay naa sang yaay nii sang yaay naa man.
Doo def.
Man da nga war Man waaw sa yaay nii sa yaay naa sa yaay sa ba ñun ñëpp di dem sa yaay doo wax.
Defoo dara, jàpp rek. Waaw kay donc yaa balaak daal.
Ah.
Waaw, wax dëgg Yàlla rek.
Ndax dëgg nii la nag dëgg moom lii dëgg gis nga non oui am na non oui wéet léegi nangu léegi am na Yàlla sax loolu yëg laa noo la xam naa loolu gis nga Yàlla bu ne laa dafa wax non.
Non.
Door leen lan.
Ilaha illallah.
Loolu ilaa la sax.
Waaw.
Moo tax laa ilaaha illa kenn mënu ko tafsir ku dul Cheikh Ibrahim te maa samp di ci loolu ku ko mën tafsir jàng jàngul arabe kaay waxtaan maay mënoo ko firi. Xam nga tax laa ilaaha illa amul biir bu ñu ñëwee jàmm jàngoro nekk dëkk ñàkk jàmm nekk njariñ yi daal la lu Yàlla du dëkk ku ko fi ñu ko dëkk te ñu ngay ñu fi amul malik amul xabdu laa ilaaha illa amul maliku amul ci xabdu amul ci kon ngeen koy mën a firi soo bëggee noonu tey da ngay jël la bay woon laa nafi yu ngay def ilaa man fi ilaa isbat ala mawjud wala laa sun sa moom te kon Yàlla moom du Yàlla dara te laa ilaaha illa rek fi ne nag laa ilaaha illa rek fi ne Allah Allah boobu nga xam ne moom la ci laa ilaaha illa mu ngi sol ci Allah Allah ko ne liif la Allah na ala saka ñi taal rek mu doon loolu laa na baat liif nga ne xaata raqat laa dégg laa wàcc laa mooy yéeg di asamaan su wàcc na suuf asakat boo nekk jaww ji.
Allahu akbar. Allah.
Bàyyi taxaw.
Allah.
Ñun su ñu ko sëñ sama bàyyi ko ñu 1901 1911 bàyyi avion amul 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 bateau yi ci géej gi kan moo bateau yi biir bi 1902 bateau yi taxaw ba saa gi ñu ñëw seetaan moo ko moom 1903 avion naaw kon comment avion bii bari wal baxri kal baas wasil musul fi xew mu tajam bi te mooy sama ñu ngi la sant baax, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay ndokkeel, ñu ngi lay tagg, ñu ngi lay ñaanal da Yàlla subhanahu wa taala Yàlla fi yàgg.
Bàyyi. Amiin ya rabbi.
Yàlla Yàlla may la fan wu gudd lool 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 ànd ak wér.
Amiin ya rabbi.
Yàlla Yàlla may la te dana ma may seen fan doon gudd na wér, alal yu bari lool ànd ak barke
Amiin. Amiin ya rabbi.
ak wërsëgu yaatu te nooy ak xel mu dal ak xol bu dal ak cër yu wér.
Amiin.
Yàlla defal la ko ak dund bu tey, dund bu neex, dund bu sell. Yàlla xol bu dee maanaam dem loxo mu tedd bi saa bi yëpp Yàlla Yàlla fayal ko soo ko lépp lu nekk loo xam ne yaa ngi ko war a Yàlla Yàlla dàqal loolu.
Amiin ya rabbi. Amiin ya rabbi.
Buntu boo fëgg ba mu ubbi ko dangay toog Yàlla téye la ko day dem jox la ko. Yàlla defal lu zaahir baatin. Ñu ngi lay gërëm baax, kontaan nañ trop ci yow, rafet na taaru. Léegi nag gars yi gàmmu gi mu ngi commencé. Wax naa leen ko léegi nañ julli, buñ jullee ba pare seen tawal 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 yi muy malaaka yi nag
Ah.
tawal yi muy malaaka yi dañ ñoo moom de moom muy tawal muy malaaka yi mais moom bu ñu nekk ñu toog nii Rangée bi yëpp dañoo war a waxtaan, rangée bi nii te am na ci biir sax ay mbir ci biir encore, am na ñeneen nekk ci biir yoo xam ne duñ déranger. Ñii ñëpp dañu war a waxtaan ba 10 heures incha Allah bu kenn buus julli rek nag lañuy def. Dañ koy ñaan sëñ bi, ñun ñaan nañu ba pare, ñaan nañu ba pare. Sëñ bi demee daal ne yàq parce que ba dafa am ñaan ak moom, loolu la ñuy bañ. Am na wala am na wu dëgg, am na wala wu dëgg. Sëñ bi demoon tey, est-ce que du am ñu baale? Kon na taw rek, waaw, na taw, kon kay taw ba kay ba bu yëpp nag straight. Waaw, moom dina ko may bàyyi sëñ yi, bàyyi ko mu toog, dafay toog déglu xale yi. Waaw, xam nga papaam bi la ñëw fii bu njëkkoon, papaam bu njëkkoon dañ ko wax ne waaye gars yi toog dañu wax du dara, boo fa demee looy dugg, loolu mën a weddi, mu ne dañu war a dëgg, dégg naa leen barke Rasulullah. Pour nga toog fi mu nekk, toogal bi, toogal rek. Malaaka yaa ngi nii dañuy naaw asamaan di ñëw, maanaam foofu dañuy naan ne ko déglu leen, ñu suñu gàmmoo du jeex. Soo ko bàyyi rek soo ñëw kenn commencé wul nañ julli ama ñaan asalaatu xëy na wala passé na sax, waaye nañ ñu directement kon léegi. Waaw, may ko seen ñaan. Sécurité kay na wala jàpp waaw. Jazakumullah xayr, jërëjëf, ba jàpp nañu ñaam toogal yow dama seen xay wala kenn léegi.